Musalliyan alayhi fi man umida.
Nekk ci waajtaayu bis bi nga xamante ne mooy bisub xasaayid yi, di bis bi nga xamante ne murid yi nekk Amérique yëpp ñooy daje benn yoon ci at mi, di ko defee ci benn ci dëkk yi nga xamante ne mooy daaray Serigne Touba yi. Ren nag di ci juróom-ñeenteelu édition, niñ ko defee woon daaw Washington DC, incha Allah ren ci 13 ci weeru avril bii nga xamante ne ginnaaw suba lay doon, taalibe yëpp wut si fii nga xamante ne mooy Louisville, Kentucky. Louisville nag di dëkk boo xamante ne waxuma taalibey sëriñ bi fi nekk rek, waaye ñenn ci njabootuk sëriñ bi dañ fay nekk di sunuy kilifa incha Allah, te danañ leen gis ca kanam. Niñ ko xamee nag, bis bi samedi lay doon incha Allah, waaye murid yi ñi ci ëpp dañuy ñëw ci alxames ji, am ñuy ñëw àllarba, am ñuy ñëw, ñi ci ëpp nag ñëw ajjuma. Kon bu ñu fi guddi ajjuma gi fekkee di tey jii ci guddi alxames ji, day jaadu ñu màggal ko bu baax a baax ci li ñu fi dajale muy xasaayidi Sëriñ Tuubaa yi. Màggal gi nag yomb na, weesuwut waxtu julli wu ñu fekk ci biir jàkka ji ñu ànd ko julli. Buñ noppee it jàng fi ay xasaayid yëkkati ak durus. Buñ ca noppee it kilifa yi fi teew, ku ci mel ni Sëriñ Basiru Mbàkke Xelkom ak Sëriñ Saalihu moom Sëriñ Fàllum Sëriñ Shuaybu, ñu gën koo xam ci Sëriñ Saalihu Xasida, daal di weccanteeg mbokk taalibe yi ay kàddu ci ay laaj ak i tontu. Ni nga xamante ne noonu lañ ko bëgg a doxale it ci guddi ajuma gi mooy bu ñu jullee gee ba noppi incha Allah, mbokk taalibe yi fi daje te kenn ku ci nekk jóge ci ay dëkk yu wuute, danañ ànd def benn kuréel buñ boole, ñu mën koo tudde kuréelu sélection, jàng ay xasaayit. Buñ ci noppee nag suñu kilifa yooyu taalibe yépp toog, may leen di nopp, déglu leen, ñu waqanteeg ñun wala soññ ñu ci xasiday sëriñ bi. Ku ci mel ni Sëriñ Basiru ak Sëriñ Saalihu nga xam ne dañoo jóge ba Sénégal te loola ca la ñuy yëngu, kon buñ leen amee fii ci bis bu mel nii, loolu ak sant Yàlla la. Kon loolu incha Allah la cay toppit bala ñoo àgg ci waxtaanu kilifa yooyu, commission yi nga xamante ne ñoo jiite liggéey bii di bisu xasida bi, commission bu ci nekk da nga indi ay kàddu yu soññee, kàddu yoo xamante ne yooyu fàttali mbooloo miy ñëw la bala ñoo àgg ci samedi bi, ci lépp loo xamante ne ay teggin la ak ci lépp loo xamante ne lu ñu war la ci suñu diggante ak sëriñ bi, waaye ci lu ñu war ak ci suñu diggante ak dëkk bi. Su ko defee ñu sàmmonteeg yooyee, muy commission culturelle, di commission organisation, di commission finance ak commission bi nga xamante ne mooy information ak média. Su ko defee kenn ku ci nekk rek kàddu yi nga xamante ne yu gàtt da nga ko fàttali mbooloo miy ñëw ak ñiy déglu ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Su ko defee kàddu yooyee kàddu yu waajtaay lañ koy mën a daal di tudde. Kon loolu tey jii ci guddig alxames ji incha Allah, muy guddig ajjuma tey ci alxames ci lay am ci kanam bu soobee Yàlla. Ma feggoog nag Serigne Mouhamadou Ndiaye di jëwriñu liggéey bi, nga xamante ne ñun ñi ci yëngu ñëpp mooy sunu jëwriñ ci liggéey bi, te wane ci pësteef bu tax mbooloo mi sàkku mu doon ko ne moom du càkku teefam, waaye loolu nag mooy bëgguk sëriñ bi. Sëñ Mamadou, ni ñuy waaje bisub xasaayit bi nga xamante ne samedi la incha Allah, taalibe yi fenn fu nekk la ñuy jóge, ndax bu dee yeneen bis yi xëy na dëkk bu nekk am nga bis booy def tudde ko bisub Sëriñ Touba, muy surne Cheikh Ahmadou Bamba yi. Bu dee màggalit kenn ku nekk sab dëkk ngay màggale, bu dee gàmm noonu, bu dee laylatul xadar noonu. Waaye bu dee bisub xasida bi nag, ñooñee doon daje ca bis yooyu ñëpp dañuy ñëwandoo ñoom ñëpp ci benn bis daje fii ngir xasaayidi Sëriñ Touba yi. Kon ban soññee ngay def boo xamante ne day jëm ci taalibe yooyu ngir ñu xam ne bis bii kat du bisub kenn, Sëriñ Touba rek moo ko jagoo, moom moo tax ñu defe daje ak mbindam mi nga xamante ne mooy karaama ci moom, te it di karaama ci képp koo xamante ne ak ngëm Yàlla ngi ci yow.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Washkur kalaami washkur kalaami wahmad kalaami. Ya rabbana salli wa sallim sarmada ala karimin kulluhu qad humida. Jërëjëf Sëriñ Fallu, jërëjëf ci kàddu yi. Ñu ngi lay ziar, di ziar bokki taalibe yépp, di dale ko ci wàllu bi ñu fekk si, xam ne ñu ngi ànd ak ñun liggéey boobu ba léegi noppaluwuñu. Di ñaanal bokki taalibe yépp, di nuyu bokki taalibe yépp fu ñu mën a nekk ci àddina bi ak jullit yépp. Di dalal nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi toogal Sëñ Tuubaa, di ñaan mu yàgg fi te wér, ñaan mu yàgg ñu liggéey jiite te liggéey Sëñ Tuubaa bi mu dajeek tawfeexu sëriñ bi.
Bisu xasida nag, sëñ Fallou, ñu ngi woo mbokki taalibe yëpp, xam ne bis bi dafa nekk bis boo xam ne taalibe yëpp ñoo ko bokk. Bu ñu nee bisu xasaayit moom moo waral fu ñu koy defee, fu nekk fu nekk nit dafay jóge. Yaa ngi nii yàgg sëñ Madiama, 14 waxtu ngeen dawal ngir egsi fii, ñeneen noonu, ñeneen noonu. Loolu nag moo lay wan ne bis bi moom bis la boo xam ne ñëpp a ko bokk. Kenn rek moo ñu yëkkati nag, muy sëñ Tuubaa. Mbooloo mi nag ñu ngi séentu mbooloo mu yéeme, waaye nañu fexee rek ba def sàmmonte teggi ni nga xam ne moom la sëñ Tuubaa gërëm, ba daje ci tawfeex sëriñ bi. Loolu daal moom la ñuy soññ mbokki taalibe yëpp, ñu góorgóorlu ci baax, incha allah. Bismillah, sëñ Fallou.
Jërëjëf sëriñ Mouhamadou Ndiaye jëwriñ. Waaye xam naa ginnaaw da ngay woo mbooloo, te mbooloo mi it buñ koy xool daanaka day jege junniy nit, nga xamante ne ñu ci baree bari tey lañ mas a gisante, am ci ñoo xamante ne gisante nañ bu yàgg, waaye li ci gën a yéeme, am ci ñoo xam ne dañuy déggante ci téléphone ci at mi, ngir liggéey bi lu bari li koy taxawal ci téléphone lay doon, waaye du ak toog jàkkaarloo. Mbooloo nag fu ñu daje, yaakaar naa ne faaw ñu fàttali leen jikko yi nga xamante ne moom la Serigne Touba sàkku ci képp koo xamante ne da ngay jàng xasaayit. Ndax bu ñu xoolee ci Masalikul Jinaan, dafa wax ne képp koo xamante ne da ngay tudd Yàlla, boo ko manee na nga jàpp ba sell, toog jublu xibla, ferankulaayu boo ko manee, te lépp luy xeetu gët muy laj ko lañ cuuraay nga di ko fa def, ndax kat junne yi nga xamante ne dañoo gëm Yàlla dañuy teew ci barab yooyu nga xamante ne dañ fay tudde Yàlla. Loola it la koy gën a feddali moo di waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ne saa bu fi aw nit dajee di jàng alquran, te mooy sikkar, wa afdalu dhikri kitaabullahi, malaayika suñu borom dana yebal malaayika yi ñu wër leen, te it suñu borom dana leen tudd ca ña nekk fa moom. Kon teggin yooyu, sëñ Mouhamadou Ndiaye, dana jaadu lool ñu fàttali ko ñii ñëw. Xam naa du doon ak xamle, ndax xamuñu lu ñuy xamle, amuñu benn maanaam paawo su ma ko mënee waxee noonu ngir digle ak a tere, waaye nag am nañ baat ngir fàttali ñii ñëw, ndax sunu borom def nañu fa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Na nga fàttali yow yonente bi, ndax boo fàttalee rek képp ku ak ngëm Yàlla nekk ci moom dana jariñu. Kon xam naa ñu bàyyi la nga fàttali rek teggin yooyu nga xamante ne képp kuy jàng xasaayit ci melo, ci jikko, ci nekkin yooyu yëpp da nga ko mën a làmboo ngir njariñ li tax ñuy daje fii, suñu borom man ñoo jox yool bi.
Bismillah, sëñ Fallou, daanaka teggin moom tënk nga ko ni ko sëñ Tuubaa digle noonu ci Masalik. Xanaa di ci yokk rek, gannaaw ki nga xamante ni dafa toog di durus, muy wu odd ixlaas al fata bi tasfiya azkaarihi min kulli shobin fadriya. Kooku moom ñiy jàng di rajas ak ñiy yëkkati ñoo ko moom. Nga xam ne dafa wax ne booy jàng xas, booy jàng, booy zikkar, di tudd Yàlla, tudd di yëkkati, moo xam kuréel la, moo xam rajas la, maanaam nga ba sàmmonteeg teggi ni ba bañ cee yokk dara wala nga wàññi ci dara. Dem ci bisu xasida nag moom boo koy def da ngay mel ni ku jëm ci jàkka rek, waaj ba jëm ci jumaa ja. Waaw, loolu mooy teggin yi. Tegginu jotaay moom na fa nit war a toogee, daanaka wax nga ko. Waaye nag booy jóg moom dem ci bisu xasida moom jaamu Yàlla la. Murid yi fu nekk dañ fa nekk, ku nekk da nga nekk sa kër di durus xasida. Boo ne ahlu xasida moom ñëpp a ngi ci biir. Waxuma sax ku dul durus xasaay sax, di ko sellal, di ko déglu rek, yaa ngi ci biir ahlu xasida. Moo tax ma ne kuréel gi moom dafa nekk loo xam ne nekkul lu beru. Waaw, kon moom noonu daal mooy soññe bi. Maanaam képp ku xamante ni da ngay ñëw di jëm ci barabu bisu xasida bi, da nga xam da nga waaj mel ni ku jëm ca jàkka ja, mel ni ku jëm jumaa. Loolu daal mooy teggi ni nga xamante ni ñu ngi koy soññante. Barab ba it gis nga niñ ko waajale ren, ñu day ca tawfeexu sëriñ bi it ba nga xam ne am nañu fu ñu mën a def xàjjale soxna yi ak góor ñi, ba nga xamante ni dana doon jataay boo xam ne jataay bu sëñ Tuubaa gërëm lay doon. Di jataayu suuf lay doon, ñëpp toog ci suuf. Ak itam kuréel yi nga xamante ni am nañ kuréel yoo xam ne ñooy dugg di saytu, moo xam soxna yi la, moo xam góor ñi la, ñu sàmmonteeg teggin yi ak wax ji ak téléphone ak yëpp daal, ñu bañ ko def ca barab ba. Loolu daal ñu ngi ciy soññe bu baax. Waaw, bu dee teggin moom daanaka tënk nga ko.
Jërëjëf sëñ Mouhamadou ci yooyu. Xam naa ne mënuñoo waxit te laaluñu ci li ñu fi dajale, ndax buñ ne bis bi bisub xasida lañ wax, wala bisub xasaayit di jamxo bi muy pluriel bi, yan njariñ wala lenn ci ay njariñ, donte njariñ yi moom lim ko jafe na, ndax doyoon na ca rek Sëriñ Tuubaa wax ne bépp murit boo xamante ne gis nga sama xasaayid yi te ànd ci ak pasteef, da nga texe te lépp looy sàkk suñu borom dana la ko jox. Nañ mën a tënke baat booba nag mooy bu doon kuy bay, la ngay sàkku ca mbay ma muy ngóob lu tonalu, suñu borom dana la ko ca jox. Kullu muridin xadra a xasaidi bil ictiqaadi faada bil xasaidi. Kon loola lenn la ca njariñ la, waaye njariñ li moom mëneesu koo lim ci jotaay bi, waaye xam naa nga tànn nga fàttali ci taalibe yi yennat yoo xamante ne rek dana tax ñu gën a sawar ci buñ ñëwee ci bis bi ñu nekk ci li nga xamante ne moo ñu fi andi.
Ah, jërëjëf sëñ Fallou. Xasida yi moom dafa nekk loo xamante ni lu màgg la fa sunu borom, ndax dafa ñaan sunu borom ne ko maa ngi lay ñaan mu nekk sa ngërëm la gën a kawe fi yow. Xasida yi moom foo takk maanaam kawe gi rek weesu na ko, ndax malaaka yi fi mu ne amuñ ci sago, ndax loo xam ne bu tegee xalimam waxul ne ba mu bindee xasida sàngam, waaye bu ma tegee sama xalima malaaka yëpp jaayu sabbal arash jaayu. Kon loolu lu màgg la fa sunu borom. Kon nag bis bu mel noonu képp ku fay ñëw war ngaa góorgóorlu bu baax, xam ne yaa ngi dem ci barab bu tedd, barab boo xamante nii barab bu ñu fas yéene jaamu Yàlla la. Lu jëm ci xasida yi nag, boo gisee Sëñ Tuubaa lépp lu ñu wax ne wax na ko ci xasida yi rek, maanaam lu mu mën a demee rek wax na lu ko gën a rëy. Waaw, ndax bu nee iza katabtu ihtazza arshul maliki wa ihtazza bi tasbihi kullu malaki, saa su ma bindee arash buur bi jaayu, malaaka yëpp ànd sàbbal. Waaye lam ci teg mooy zalika fadlullahi ni'mallahu rabbi wala ilaha illa allahu. Loolu nag ngënalu sunu borom loo xam ne lu ma defal la. Waaw, mu ne loolu saa su ma bindee arash jaayu, malaaka yi sàbbal, ngënalu sunu borom la. Nga xam ne teg ko ci ne dayoo bu mu am la wala dara, waaye dane ngënalu sunu borom, zalika fadlullahi ni'mallahu rabbi wala ilaha illa allahu. Daal di indi nag wéetal sunu borom googu, nga xam ne nangu ne sunu borom mooy ku ko moom, te it mooy buur bi nga xamante ni moom rek la jaamu ko di jëriñ, ñàkk ko jaamu du lor. Waaw, nga xam ne tawhid day dugg foofu di bis bi nga xamante ni moom thème bi nga xam ne moom lañ jël waajale ko bis bi incha allah. Waaw, loolu daal xam naa ñu ciy dolli soñu baax, bismillah.
Jërëjëf sëñ Mouhamadou, foofu sax la ñuy tëjee jotaay bi, ndax bisu xasida bi saa bu ñëwee commission culturelle bi day daje ngir tànn ab thème boo xamante ne moom lañ jagleel bis bi. Thème bu ren bi nag donte am na thème yu ko jiitu woon, waaye day mel ni biñ tànn ren moo waroon a jiitu. Waaw, waaye doomu aadama léeg-léeg muy doxee noo xamante ne xëy na ak xër la cay bëgg. Waaye nag damay gën a fàttali ne commission culturelle li ko tax a jóg mooy fexe ba jëfin wi dëppoo ak ni ko Serigne Touba bëgge. Te Serigne Touba moom ni muy bëgge mooy ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di bëgge, waaye mooy ni sunu borom di bëgge. Ndax dafa waxoon ne chitu alladi saa al ilahu wal ilah yasaau ma sixtu bila durin wala. Lu ko neex neex na sunu borom, waaye lu neex sunu borom it neex na ko. Nga xamante ne ñaar yooyu mënee su leen a xàjjale. Daaw bu ñu fàttalikoo bis bi dafa doon wax suma juumut ci wàllu teggin wala himma bu mu ci doon rek. Ren nag ñu jël tawxiid di wéetal sunu borom. Xam-xam lañ ko tudde Sëriñ Tuuba, ak xam-xam lañ ko defoon, waaye xam-xamit ci biir xam-xam dafa am ay pàcc yu bokkut, ndax ulumul fiq dafa am, ulumu shar'iyya am, ak ulumu maanaam ilmu tasawuf. Waaye ginnaaw Sëriñ Tuuba moom daf ñoo wax ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Xam-xam yépp bi ci gën mooy xam-xamu tawxiid, te loolu ittifaaq la, maanaam ñëpp dëppoo nañ ci. Kon ñu tànn thème ren bi di Sëriñ Tuuba ak tawxiid. Kon thème boobu ñu tànn, Sëriñ Basiiru di def waxtaan wi, maanaam nga sànnil ñu ci ay kàddu rek ci sëriñ bi ak tawxiid. Xam naa ci kanam tuuti danañ am ku mel ni Sëriñ Basiiru, ñoom ñi nga xam ne géej lañ, ak Sëriñ Saalihu, ñun ñooy donga yi. Ndax niñ ko waxee noonu, sëriñ bi buñ dee wax ne Sëriñ Tuuba ak tawxiid, loolu moom ñun ñi nga xamante ne ñooy déglu waxtaan wi ak di toog ci jotaay yooyu ñoo cay jariñu. Waaye sëriñ bi moom buñ ko waxee, xëy na ñu wax tawxiid ci baatub arab, ab murit boo xamante ne xëy na xam-xamam ci xam-xamu luxatul arabiya du àgg foofa. Waaye nag buñ ko waxoon ci wolof lan mooy tawxiid, ñu wax ko ci wolof yim nàmp, dana ne la ah, Sëriñ Tuuba looloo ko andi woon jamono. Ndax wax na ne Uwaxidullaha wa lastu ushriku shay'an bihi hiina siwaaya yushriku. Wéetal naa Yàlla te musuma koo bokkaale ak dara jamono ba nga xamante ne am na ñu ko doon bokkaale. La cay firnde mooy ñi ko yóbbu woon ci géej gi ñëpp ci bokkaale dong lañ nekkoon. Mu dellu wax ne diiniya tawxidul ilahi wa thana ala alladi bihi kafaanil wasana. Koo xamante ne nee na diineem mooy wéetal sunu borom ak di tagg, maanaam di nettali meloy suñu borom yi ak jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku day mel ni tawxid rek moo ko fi andi woon, sëñ Modou.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou, daa mel ni moom tënk nga ko, macha Allah, matale na. Waaye boo gisee xam-xam moom, sëñ Tuubaa, liimaan, lislaam, lixsaan, ñett yooyu moom mooy li ab jullit war a jiital. Waaw, boo gisee sax liimaan la jëkkee, nu ñuy gëmee suñu borom. Moo tax ba ren sax moo doon nañ tasawudu saxaar ngir génne ko, ndakam sagam dañuy woote jataay boo xamante ni ay gone dañ ci ëpp ak ay jigéen, kon war nañu fa fexe bañ xam seen diine. Te tasawudu saxaar nekk tàmbalikaay boo xamante ni ñëpp la soxal, muy mag, muy mag, muy mag, muy ndaw. Waaw, moo tax kon loolu war nañ ci góorgóorlu bu baax te xam ne moom sëñ Tuubaa liimaan diine rek la woote, waaye tënk nga ko, génn bayit yooyu nga génnee, macha Allah, matale na. Waaye loolu daal lañ ci amoon lu ñuy yokk, sëñ Fallou, daanaka tënkale, macha Allah.
Jërëjëf, ñu jeexale it ci téere bi nga xamante ne at mu jot dañuy defar benn tom, benn téere boo xamante ne day am juróom-ñaari xasaayid ci biir, tànn ay xasaayid yoo xamante ne moom xasida yépp am njariñ, waaye ñu tànn ci yi nga xamante ne ginnaaw géej gi la yu ci ëpp, te it nag di doon yu tënku, du doon yu gudd ci saahir. Ren kon Sëriñ Modou, yan xasida la ñu tànnoon ngir bisu xasida bi nga xamante ne mooy bisu xasida bi ñuy def ci Louisville, ak it lan moo ci dolli ku waat lu bokkut ak 3 at yi ñu génn?
Waaw, kii ni mu demee mooy muntaxabaat bi, xam nga 4 at, 2016 lañ ko tàmbali Cincinnati gi, at mu jot ñu génnee juróom-ñaar, daaw at Cincinnati, Nashville ak Washington DC. Léegi ren lañ génnee bii muy juróom, ren lañ génnee bii muy juróom-ñaar yi. Ñu boole nag ñeent, ñett yu daaw yi, at yu génn jàll, at yu weesu, ak bu ren bi, boole ko muy 28 xasida, waaye ñeenti juróom-ñaar muy ñeenteel baat bi, moo tax ñu boole ko. Bii dafa beru waaye mi ngi ci biir 28 yi. Waaye ñuy def nag at mu jot, ren nag ñu tànn juróom-ñaar yi nga xamante ni mi ngi tàmbali ci bismillahi fi nii. Te bismillahi fi nii mooy xasida goo nga xam ne sëñ Saliou nee na ba mu koy mokkal ci waajur mu jigéen la ko mokkale, boobu demagul daara. Sëñ Tuubaa it ci mi ngi ci tomb yi nga xam ne sëñ Tuubaa ci njaareem na wax ne képp ko mokkal mu waral la fasu naaru góor ak àjjana. Te it bañ ko laajee ci ik fi nii, xasida yi daanoo Allah yallaahu, ik fi nii de dana ik fi nii de ba ma koy taalif fekk na sama borom li ma war a jox lépp mu jox ma ko. Waaw, moom ik fi nii xam ne 90 tur Yàlla ak juróom-ñeent yëpp mi ngi ci biir, nga xam ne lépp cant la. Boo demee ca sindiidi ma nga daan ko waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li awliyaika ya fattahu yallahu, bu aw bunt yi nga ubbiloon sa awliyaaw ya, maa ngi ñaan nga ubbil ma ko. Waaye bu ñëwee ci ik fii nii dana ko fataxtali la ko wax, dana ko ubbil nga ma, fataxtali kulla baabin kunta fatihahu li awliyaika ya fattahu yallahu la wax, ne ko ubbil nga ma ko. Muy ik fi nii. Ba ca topp mooy wasana insaana bi walidayhi husna, nga xam ne mooy ñaari waajur, mu daal di koy jël bayit bu ci nekk, arafu ci ne mu def ko bayit. Ba ca topp di shakur rafiu. Shakur rafiu mi ngi ko tënkee waa chak juróom-ñetti bayit la mu tënkee shakur rafiu, moom it di xasida goo xam ne gu yéeme la, nga xam ne sëñ Abdourahmane Mbacke moom Daaru Muti nee na képp ku dégg ne wàcc na liggéey, yàlla na fi yàgg te wér, na ko jàngal. Kon ko kéemaan minal xaq bi it mooy xasida goo xamante ni it xasida texe la, moom it di 10 bayit. Mais lawhul mahfuz bi dégg nga li ci sëñ Mouhamadou Lam Diop dogaan wax ci alminahul mishkiya, ne maanaam dafa am bis ñu toog ci barab bi muy taw, xelam nekk ci maanaam bàmmeel, ba sëñ bi yëglu ne ku nekk foofu, mu ne man, mu dal koy jox xasida gi ne ko mooy seen tontu ñaari malayka ci bàmmeel, muy minallahil mahfuz. Nga xam ne sëñ bi ne ko ne sëñ bi neen képp ko mokkal, malayka yi laaj ci bàmmeel duñu la laaj. Jaawartu yi dégg nga li sëñ Tuubaa wax, nga xam ne mokkal texe la ñu wax, ay benn bayit la ci muy minal lazi min illahi xustu xaaba an yakuni fihi fustu. Mi daal di moo ci topp di juróom-ñaareelu xasida. Kii dégg nga xisa boobu ci amoon ci jamono sëñ mag bi nga xam ne mi ngi ci tomb yi, moom mi daal di soxna su wàccoon liggéey, sëñ bi ne nañ ko gaawee. Ba mu waxee nañ ko gaawee it, ba mbir ma jàllee, mu daal di ne ndax xam ngeen li ma def lu ma jublu? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne leen moom day soxna si day doomam daa mokkal midaad yi, Doomam daa mokkal midaad yi, moo tax malayka yàkkamti ko teral. Loolu di lu yéeme. Juróom-ñaar yooyu nag la ñu boole fii waajale ko ren daal, incha Allah.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou. Buñ gisee nag ñuy def ni saa bu bis bi ñëwee ñu am juróom-ñaari xasida yu ñu génne def ko ab benn téere di ko wecc ko, defuñu ko ngir wut ci alal, waaye dañ koo def ngir yaatal mbindum sëriñ bi ci taalibe yi. Di xam ne bu dee Sénégal mën nga waaxu ci bitik wala fu la gën a jege rek wecc ko fa ak xasida, waaye fii ci Amérique bariwul dëkk yoo ko mane. Kon nag ginnaaw ay xasida la ñuy woote, bu ñu dee def at mu jot ñu génne juróom-ñaar rek, bu yàggee yaakaar naa dana bari. Kon loolay sabab si. Te li nga leeral ci juróom-ñaari xasida yi, bu fekkonte ne genn xasida gi rek loolu la ci sëñ bi wax loolu, su boobaa day doy sëkk taalibe bi am xasida gi, waaye far maanaam lenn lu ne am ci benn xasida gu nekk ci juróom-ñaar yooyu, te bokkut ak li am ci gi ci des. Ndax noonu nga ko waxee rek ci jaawartu bi ko kenn ku jóge Saalum waxee ne ko sa taalibe yi de damaa dégg am lu ñuy wax ci jëwartu. Mu ne ko waaw, xamoon naa ne day. Sëñ bi ne ko ah waaw, lu ñu wax? Mu ne ko waaw, xamoon naa ne ba ma ko déggee rek waxoo ko, dañ koo sos. Sëñ bi ne ko lu ñu wax? Mu ne dañ ne am na xasida goo xamante ne da nga koo bind te ku ko jàng duñ la laaj ci bàmmeel. Sëñ bi ne ko waxewuma ko noona. Mu ne waaw kay nag, xamoon naa ne dañ koo sos. Sëñ bi ne ko néewuma xasida ga, waaye wenn bayit la ca, te bayit wa mooy inna alladi min al ilahi xustu xaaba anil kawni wa fihi fustu, comme ni nga ko waxee sëñ Modou. Kon xasida googu rek, te it sëriñ Abdul Ahad Mbàkke daana soññee ci ne ku ko mën a mokkal na nga ko mokkal, waaye ku ko mokkalut bu faatoo nañ ko ko dencaaleel, nañ ko ko suulaaleel. Waaw, te bu ñu xoolee jëwartu boobu it daanaka xaatimatul matab la ko sëñ Sambay daan wooye, ndax dafa résumé daanaka rek dunduk sëriñ Touba gépp ci ay may. Bayit woo ci jël rek suñu borom defal na ko ci ñetti mbir yoo xamante ne ab jaam wut na ko ba xëy génn àdduna te amu ko. Moom bayit wu nekk suñu borom jox na ko ci ñetti may yoo xamante ne mësu koo may keneen. Te ni mu ko waxee boo ko xoolee doo gis mu may ko keneen ci ilayya qaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Kon daal ñi ngi fii ci kër Serigne Touba gi, fàttaliwaat rek ñi teewlu ci Louisville Kentucky ngir waajal bisu xasida bi nga xamante ne samedi la incha Allah muy gaawo. Tey nag ñu war a am fii guddik ajjuma, guddik ajjuma ci waxtaane xasida yi ak Serigne Touba, waaye jàng xasida nga xamante ne moom mooy woy yi gën a neex ci ab murit. Waaw, ku ne gis na Serigne Saliou mii fi mujjoon rek suñ ko daan jàng ni mu koy soppee. Loola nag noona lay soppee murit bu nekk, rawatina koo xamante ne saada mi ngi ci yow. Ndax sëriñ bi waxoon na ne képp ku amuk texe rek bu ñuy jàng sama mbind mi ak soppeeku dana am ci yow. Kon ñi ngi sant Yàlla ci teew gi ñu fi teew, am ci ñu jóge ci ay barab yu baree bari, waaye di sant suñu borom ci ñi nga xamante ne ñi ngi ci yoon wi di ñëw, mu defal leen tawfiix bañ agsi ci jàmm, te liñ fi dajale muy ak jaamu Yàlla ñu matale ko. Kon ñu jox la nga daal di tëj sëñ Modou.
Waa jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou, li nga tënk li nga ma ne ko jërëjëf sëñ Fallou, li nga leeral am na solo, macha Allah. Waaw, loolu nga wax ci jaawartu sëñ Tuubaa moom lépp loo xamante nii nee nañu wax na ko rek, maanaam booy seet léppam illa qadallahu ma lam yakun wala yakun abadan li mumkin la, léppam rek boo koy seet loolu la. Waaw, léppam rek sunu borom nag da ko def jox ay may yoo xamante nii mosu ko jox keneen, mosu ko jox kenn te dootu ko jox kenn. Defal ko it ay jagle yoo xamante nii mosu ko jox kenn te dootu ko jox keneen. Ndax foofu ngay waxee noonu rek dama ci teg benn bayit rek balaa ñuy tëj, muy naajaani allahu bi maa lam yakuni wala yakun abadan li mumkini. Ba tey day dëpp ak loolu rek, nga xam ne deyaale naag sunu borom deyaale goo xam ne mbindeef mosu koo deyaale ak moom te kenn dootu ko deyaale ak moom. Waaw, léppam nag boo koy seet noonu la demee. Kon nag sëñ Fallou, jërë tënk ngeen lépp, jërë ngeen jëf, tawfeex ak taysiir.
Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, xam naa ni ñuy def rek ñu bàyyi sëñ Seexuna mu daan ñuy jàngal ay bayit ci xasida yu néew, bu ko defee ñu door a dellusiwaat ci waxtaan wi. Ndax bis bi fi ñu koy defee di Louisville, ñi koy organiser am na nuñ koy doxale, waaye nag du ñoom ñoo yor organisation bi, ndax bisu xasida bi daa am comité bu koy doxal, waaye dañuy ànd ak dëkk bi ñu koy organiser si lépp luñ ciy def ñoo koy ànd di ko def. Waaye ginnaaw ñoom ñoo fi dëkk nag, ñoo ñuy gën a xam ground bi. Kon su boobaa ci ñoom la ñuy sukkandiku ngir liñ bëgg a def ñu di ko def. Kon jërëjëf jëwriñ, ñi ngi lay siyaare. Kon ñu jox sëñ Seexuna mu yëkkati ay bayiti xasida bala ñoo agsi ci waa Louisville incha Allah.